Màggalu Daaru Xuddoos ñu amal ko ci alxames bi ci kanam nag mbooloo mu takku mi nga xamee ni ñoo ko teewee. Wàllug wér-gi-yaram gi itam fësoon ci lool ngir nag mën a taxawu taalibe yi nga xamee ni seenug wér-gi-yaram taxu ko demee nii, wala sax ñi nga xamee ni rek dañoo def ay accident yu ndaw ba nag jëlee ci ay gaañu gaañu.
Suñu stand bi am nañ fi ñu jógee différents bërëb. Am na ñoo xam ne fii lañ nekk poste de santé fi ay jéemul ak yooyu, ñëw nañ di jàpp ci liggéey bi. Am na ay étudiants yoo xam ne ci daayira bi lañ bokk, ñu ngi nekk UCAD, ñëw nañ fi tam di ci jàpp, ak yeneen ñun ay yeneen poste de santé yu nekk Mbàkke ak yëpp daal. Biñ ñëwee dañu booloo ñun ñëpp, li ñu tax a jóg mooy màggal bi ak bés bi réussir.
Waaw, dañoo ñëw si journée bi pour couvrir aussi, parce que y a pas mal de gens yoo xam ne dañu am ay petites blessures ak yooyu noonu. Voilà, moom la ñuy prendre soin fii.
Ci barab bi nga xamee ni nag ci la ñu newoon ñooñ kër docteur yi, mbooloo mi nag takku fi lool. Ci noonee nag ñuy amal ay consultation gratuite ak itam garab yoo xamee ni dañu koy maye.
Fu mu nekk nii dañ fi def consultation gratuite ak don de médicament. Léegi am nañ médicament yoo xam ne wut nañ ko, am nañ ko. Su malade bi ñëwee, suñ ko seetee, li nga xam ne am nañ ko dinañ ko may. Yi nga xam ne amuñu ko nag, ñu référé ko ne ko demal nga jëndi ci ko ci pharmacie yi.
Taxawaay bu am solo boobu nag jëmale ci wàllum wér-gi-yaram ci ñi nga xam ni rek ñëwoon nañu ci bésu màggal gi, ñu bëri ci askan bi nag rafetlu nañu ko. Mu am nag ci initiative regroupement des daayira Ahibahil Khadim. Ñoom ñi leen nag am mbégte bu baax ci taxawaay bi nga xamee ni médecins yi am nañu ko.
Sëriñ bi muy taxawal lii dafa wax ne danaa ko taxawal ngir lan? Xam-xam, waaye nee na defar ay hôpital ngir nit ñi bañ a tumranke ci nu ñuy amee ak wér, ndax soo wérut doo mën a jàng ba mën a dem ci jàkk yi, mën a doon ilimaan. Kon alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax, ñaan Yàlla suñu borom Cheikh Moustapha yàgg fi lool, nu yàgg ci ginnaawam.
Bu nu sukkandikoo ci ñoom ñi nga xamee ni nag ñooy médecins yi nekkoon ci liggéey bi, ñi nga xam ne nag lu ëpp ci 200 ci ay doomu aadama jot nañu leen consulter ci bërëb bi, may leen ay garab ci lu ñu dul fay dara. Liggéey boobee nag bu weesoo ñi nga xamee ni ñoo dëkk fii ci Touba, mu amoon nag ñeneen ñoo xamee ni jóge woon nañu ci ay barab yu fasantikoo ngir nag ñoom itam ñu mën a bokk ci liggéey bi. Gën na ci fës nag ay étudiants yoo xamee ni jamono ji nag ñu ngi tàggatu ci wàllu médecine ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.